Mbokk yi, dalee na jàmm seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Tey si guddi nag nañ nemmeeku ay taw si bët saalum réew mi, wante suñu demee si week-end bi, journée samedi bi dem dimanche bi, foofu nañ gis nag taw yi nañ bëri lool si biir réew mi. Taw yooyu nag nañ waral ni que température nañ wàññeeku bu baax a baax. Suñu xoolee suñuy naatal satellite bi, nañ gis ni que comme pour tey si guddi nañ am ay niir yi nga xamante ni andi taw si bët saalum réew mi, wante suñu demee journée dimanche bi ak samedi bi nañ am ay niir yi nga xamante ni yu ànd ak dënnu ak taw bu bëri yu jóge penk réew mi di wàlli ñëw intéressé soo réew mi journée dimanche bi. Wàllum prévision tey su guddi, ñu ngi xaarandi ay taw diggante Ziguinchor dem ba Kédougou. Taw yooyu nag mun nañ intéressé tamit diggante Kaffrine ak Tambacounda. Foofu ay taw yu yamamaay lañ fay xaarandi. Lu des si réew mi, nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir te tàngoor guddi tamit la ñuy gën a nemmeeku. Suñ xoolee bu baax Dakar, température bi xaw na yokk tuuti, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar. Suñ demee si digg réew mi, foofu nañ gis ne que température nañ jógee 20 degré ak juróom dem ba 20 degré ak juróom benn. Température bu gën a mag bi ñuy natt si guddi si gox-goxaan yi nekk wetu Podor, foofu nag tàngaay guddi bi foofu lay gën a tare, ñu fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñett. Tàngoor bi nag fu muy gën a néewee mooy diggante Ziguinchor dem ba Sédhiou. Foofu taw yi nag nañ wàññi tàngoor bi bu baax, ñu fay xaarandi 20 degré ak ñett. Donc pour journée dimanche, samedi bi, journée samedi bi nag ñu ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ni si penku réew mi lay tàmmali. Suñu jëlee diggante Kédougou, Tambacounda, Bakel ba Matam, nañ gis ni que taw yi foofu lay tàmmali di wàlli yaan intéressé bët gànnaar réew mi diggante Linguère ak Podor, diggante Kaolack, Kaffrine dem ba Diourbel. Foofu nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir te ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay. Diggante Ziguinchor dem ba Kolda tamit, foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu. Suñ demee si sow réew mi nag, foofu nañ gis ni que asamaan bi dina dal te dina bëri ay niir. Wàllum tàngoor bi, nañ gis ni que tàngoor bi dina wàññeeku tuuti, wante fu mu gën a néew si mooy si diggante Mbour, Dakar dem ba Ndar. Foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré. Lu des si réew mi, température yi nañ ëpp 30 degré. 30 degré ak juróom nag mooy température bu gën a mag bi nga xamante ni moom la ñuy natt si gox-goxaan yi nekk wetu Podor. Kon si Podor foofu tàngaay bi dinañ ko nemmeeku si journée samedi bi. Pour journée dimanche bi nag, nañ gis ni que taw yi ñu doon li ñu amoon si samedi bi, taw yooyu nag ñooy wàlli intéressé sow réew mi. Si sow réew mi nag, foofu nag nañ fa am ay taw yu bëri si journée dimanche bi yëpp. Taw yooyu nag dina wàññi tàngoor bi bu baax a baax. Suñu xoolee suñu naatal bi, nañ gis ne que température yi wàññeeku na bu baax a baax. Suñu jëlee Ziguinchor dem Kaolack, Kaffrine, Linguère, Podor dem ba si gox goxaan yi nekk Dakar, dañ gis ni que température nañ jógee 20 degré ak juróom-ñaar dem ba 20 degré ak juróom ñeent si gox goxaan yi nekk si sow réew mi. Suñ demee tamit si penku réew mi, gox goxaan yi nekk wetu Bakel tamit, nañ gis ne que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax. Kédougou tamit, foofu tamit nañ gis ni que thermomètre bi dina wàcc ba 20 degré ak juróom ñeent. Tàngoor bi nag tamit, comme ni ma ko waxee woon, température yi gën a mag yi si diggante Sédhiou, Kolda, Tambacounda dem ba Matam. Foofu nag dañ fa doon faral, surtout Matam, dañ fa doon faral di am ay température yu mag. Kon loolu may waral ni que tàngaay bi nag dina wàññeeku bu baax a baax. Taw yi dinañ wàññi tàngoor bi si journée dimanche bi. Kon mbokk yi, si tënk, ñu ngi xaarandi ay taw si week-end bi. Taw yi nag mun nañ tàmbali tey si guddi si bët saalum réew mi. Suñ demee journée samedi bi, journée samedi bi tam si penku réew mi lay tàmbali di wàlli si ba journée dimanche bi. Taw yooyu nag si sow réew mi lay gën a intéressé. Taw yooyu nag nañ wàññi tàngoor bi bu baax a baax, rawatina si journée dimanche bi. Foofu surtout si penku réew mi ne gis ne que température yi ak tàngoor bi dañ wàññeeku bu baax. Kon mbokk yi, li la ñu amoon si xibaar, ñu leen dox di daje ba beneen.